Di nuyu sama adversaire, di nuyu champion bi, di nuyu champion yi fi ñëpp, di nuyu waa Thiès, waa Médina, xam nga di sant
Maa ngi nuyu bu baax Pikine Mbaye. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di sant ñu teew si salle bi, ñu ma àndal, maa leen nuyu bu baax. Di góor ñu bëgg maa leen nuyu tamit bu baax.
Mais mën ngeen wax rek tey
Waaw, dañuy tey rek, xëy na tamit dañu am. Ndax daa am lu ñu am. Ñëw rek ñu la mais di leen wax incha Allah dafa ñëw na ba pare. Comme noonu rek jàpp bëre daan ñibbi. Xalaat ñàkk la.
Amul fii lu muy wax.
Moo tax ne yéen lay nax. Ñun pare nañ fépp, ay xale yu ndaw lañ, dañ ñoo yónni yaa xam ci ñu.
Préparé wu ma ko doon def làmb ji.
Teg.
Su ma ko doon teg bari na, maa ko dàq bëre, maa ko
Ma koy respecté bu baax ndax champion la, ba muy bëre xaar ñu bay dugg làmb. Waaw, mais may nañu chance, dañ koy exploité dem. Amuñu leneen lu ñuy xalaat. Waaw, di ko jaajëfal bu baax, di ko nuyu ndax bu baax la. Waaw.
Moo tax nga dem Maroc def fa 2-3 mois. Lan moo waral voyage bi? Da nga parewul woon, lan moo waraloon sa voyage Maroc?
Non, voyage bi dara, comme ni ko gars yi defee rek, fii ko am combat xam nga da ngay dem entraîné ji. Loolu moom moo taxoon ñu génn rek di sant tamit xam nga Mouhamed Ndiaye bu baax a baax a baax, amuñu fayam parce que lépp bu amee grâce à moom la, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Wala adversaire bi ba fekk dara.
Non, du adversaire bi, man de pare mu ñëw ma pour pare mu prince, man carrière laay préparé. Te kenn ku ne xam na ne xam daa am fu ma toll ci làmb, am fu ma nekk, te fii ma nekk sama place, comprendre nga? Waaw, daa am ci xat-xat nekkoon rek nag, mais nag waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, comme suñu borom xam nga mu ñuy may wér wér ak wér la rek. Yéen ñu ñaanal rek wala 23 incha allahu rabbi.
Mbër moo xam ne dafa toog ci six victoires d'affilée. Sept victoires d'affilée.
Non, loolu du dara, loolu du dara. Non, ay sept victoire, huit victoire, loolu du dara. Combat bu nag xam nga, waaw, adversaire bu ne ak xam nga ñu koy paree.
Lan nga gën a jàng Maroc?
Non, man Maroc jàngi ma fa woon dara, ku xam ne may bëre fii la am. Man dama demoon entraîné ji rek, waaw, ñëwaat.
Lan nga gën a Maroc foofu? Doole, puissance, bagarre, lan nga gën a root?
Non, loolu moom jarul ñu ci expliquer sax, xanaa buñ summee ko incha allahu rabbi yéen ñu mën xam ni mu nekkee woon quoi.
Lan nga gisee sa lan nga gisee nga jóge Maroc?
Adversaire la rek comme yeneen adversaire yi ma doon bëre. Bàyyi ma ko sa xel. Wóolu naa lu ma entraîné ne maag sama ci côté jour. Def nañ ma loo xam ne amul benn mbër bu may delloo ginnaaw.
Nga waa ji ne liggéeyoo dara.
Sëriñ Ba bu fekkee liggéey may ndam, kii maa ndam ci kawam. Damay xale bu ndaw. Ay nit di ma topp sa ñaa wane wane man may doomu ginnaaw raay di doomu Pikine. Moo tax xam ne aw ma leneen lu may xel ñaar ci moom. Kii gaay lay nax. Mais bu arbitre bi wàccee loxo moom xam na ne day dama koy duma, dama koy daan.
Nga xam nga ne mbër yaa ngi bëri mbër moo xam ne yàgg naa ko Pikine këpp yelwaan waa Pikine.
Lay mujjee dugg Pikine. Ñun dër bi yëpp dañoo nekk ay xale yu ndaw daw ba Demba Diop. Di ko xatu muy neex muy métti. Xam nañ doomu Pikine lan la war a représenté si làmb. Di woo ñëpp waa Pikine ñëpp di ñëw jàppale ma, rawatina waa ginnaaw raay. Comme nu may wax chaque jour rek, ko daam fu ma ko teg. Kon dama ne war a nekk roi des arènes. Waaw, te bu Yàlla defee jàmm gaa yi ñëw jàpp si. Xajuma si kaw mbër. Tool naa nu mbëri di tool nañ ma jàppale rek. Di woo autorité Pikine yëpp, rawatina autorité ginnaaw raay yi. Ku lim rek juum. Di sant ñu ma àndal ñoom ñëpp. Père yaa ma gën a xam ginnaaw raay. Ay xale yu ndaw lañ, mbooloo bu bëri topp suñu ginnaaw. Kon gars yi ñoo war a ñëw jàppale te Yàlla tax.
Xam nga ku ngay bëreel mbër mu difficile bëreel la.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun nee naa la Pikine lañ dëkk, dictionnaire làmb foofu la nekk. Bañ bañ nangu. Pikine lépp a ngi Pikine. Di dalee mujjee dugg ci mbëru Pikine.
Moo daan waa Pikine foofu saa yoo ko duggee rek génn fa ak loolu xew.
Waaw, sant Yàlla rek, samay adversaire ñoom ñoo fa nekk rek te jeexagul quoi. Mais Pikine moom xam gox bu ma miin la. Waaw, gox bu ma miin. Yàlla na demee comme ni daan demee.
Xam nga ko de.
Waaw, yàgg na, yàlla na demee comme nam daan demee rek incha allahu rabbi. Combat bu fu am ndam laa fa am.
Gisee waay.
Non, ça va, champion la, ndaanaan la.
Nii.
Li ma la wax, champion la, ndaanaan la, mu ngi liggéey di liggéey, mu ngi liggéey bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Jàmbaar quoi, te saa yu jugee xam nga mbooloo moo koy topp. Moom liñ koy wax du bari, dañ koy ñaan wér rek, xam nga ñaan suñu bopp ba le 23 incha allahu rabbi.
Nga bëre mu am taay bi tiim la nii, gis nga ni mu la tiimee.
Non, man taay bi yéen a koy gis, mais man gisuma ko. Xanaa ni dañoo fàtte sama combat ak Soko Sine. Soko Sine bu école de Balla Gaye moo ko gën a diis, moo ko sut, te baat ak tontu la. Mamadi Ndiaye ay Yékini Junior, man yàgg naa rek adversaire bu xam nga taay bi déranger ma. Kii waaye sama rek moo ko gën a diis fu, moo ko gën a gaaw song, moo ko dàq bëre. Kon jaaxaluma.
Kan barki Serigne Bamba, kii aw lu may xalaat ci moom. Kii jaaxal ka mu ngi wër fu ne adversaire bu toll man, mais lu ne si man fii, barki Serigne Bamba, xajul si moom.
Combat ñaata nga war a bëre?
Ay njool ak di ko xadi jaar bii pare booy bu ndaw bi la, doomu ginnaaw raay bi. Waaw, moom rek la ñuy topp pare seul.
Kii daa sama bopp bi nekk naa ay sël.
Père, bu ma neexee tiitaru si ginnaaw raay, gis naa fi ma teg. Ma leen di sant bu baax, rawatina Pikine. Kii du ma ko mos a def si dara. Waaw, moom xëy na dama xeeb, mu ngi koy wax léegi. Mu ngi koy wax léegi, nee na liggéeyu ma. Bu bis baa di nga xam ku liggéey ku liggéeyu.
Combat bu gaaw la nar a jël wala?
Ñi meew maa dépassé kii, su may wax may wax sax si biir bi moom moo tax, mais buñ signéwul woon defuñu leen, amul fitu sax xool ma lay wax. Nii mooy nii di ma dégg signature mooy wax may wax, waaye moom bu dul amul sax fitu xool ma.
Père, man dañ maa yar, du ma mos a changé sama comportement si biir làmb. Yàlla xam na loolu. Dama koy respecté, jox cër. Buñ tasewoon ci mbedd bi, sekkuñu dara. Ku nekk day romb moroomam soxla mu dem. Mais du cadre ñeme dara, dama ko respecté rek.
Modou Anta,
Ñun gënuñoo yaru.
combat bi combat ñaata fan la wala ñaata minute?
Non, man combat pare naa li ma ci waroon a def lépp. Comme moom xale la, man mag laa, xam li ma lay expliqué, nan ko cons ñu xool, nan ko cons.
Prince, pare nga concept combat bi ak Modou.
Dama am ñu am staff. Tey jii lépp luñ ma digal rek dama koy def.
Modou, quand même yaa ngi si ay tolof tolof yu metti, nga war a bëre xale bu nekk si yoon bi. Est-ce que xam nga danger ak conséquences yi si yoon bi?
Non, nekkuma ci ay tolof tolof de, man ñaari defet rek laa am. Am na ñu fi am ay quatre défaites, cinq défaites, te ñu ngi fi di bëre. Yaa may dégg, man amul benn tolof tolof, maa ngi sant yàlla bu baax, di waaj combat bi comme ni ko war waaj, xam di tàllal loxo samay xam nga sunu borom, di ànd ak samay mbokk ñu ñaanal ma ma daan ko jël bu rëy, continuer sama carrière. Kii daa am lu booleeg moom de, yàlla xam na loolu, mais le jour ji moom lay comprendre.
Prince, bi ñu leen di présenté yow Modou Anta, Modou Anta yéen sax wala?
Père, bu ko neexee la gën a yokk. Xam nga leen lu may xalaat. Bu fekkee entraînement rek mooy may ndam, yàlla xam na ni du ma jàpp si benn côté. Ndax lépp lu ma war si entraînement ma koy def. Di sant sama grand bu baax bu baax, moom laa nekkoon. Mu nekk grand bu baax di si jàpp.
Donc yéen a ngi bëre trophée Serigne Modou Niang. Mbaye Fall nee na nga arrière, da nga cee waaj, da nga ko ñeme.
Non, du dara. Damaa taxaw taxaw rek. Di sant sama mag jaago bu baax, Lamine Jabaate capitaine. Di nuyu Aba Kara, di jaajëfal. Di nuyu yi sonn si man yëpp.
Ngeen di bëre trophée Serigne Modou Niang. Leen di def?